Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, am mbégte ngir ànd ak yéen ci xalaas, seen journal fait divers. Jaajëf Abdou Kader Lo mu nekk ci machine bi, maa ngi jaajëfal Yacine Pouye ci machine bi, gërëm sénégalais yi ci ni ñu àndee ak ñun ci xalaas, nuyu sama waa ji passe partout, maa ngi leen nuyu bu baax.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu auditeurs yi, internet Ndiaye, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, sàkku ci ñoom jàmm.
Bala ñuy sori ci xalaasu tey, ndax xam naa ne sa yaram dafa tàng, dañuy tàmbalee gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge ci xalaas. Bokk na ci ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal yi nga xamante ne ji dama koy faral di wax, ne naa leen jamono ji ñoo ngi organiser safar bu mag ca Masalikul Jinaan. Bon, tey nag du am, ndax xam nga julli àjjuma gi tax na dara xaju fa, moo tax tey du am, suba duñ ko def, mais tàmbali nañ ko le 16, démb ñoo ngi ci woon. Dimanche dañ koy def, lundi bu ñu xëyee dañ koy def, diggante 9h ba 18h. Bu ngeen demee ca Masalikul Jinaan, di ngeen fa fekk équipe bu Optique Vision Plus Sénégal, ñu defal leen consultation gratuite de la vue ci loo xam ne du ngeen ci fay dara. Ba pare nag, lunettes yi ngeen bëgg, yóbbul nañ leen ko fa, di leen ko jaayee ci ay njëkk yomb, lépp tënku ci safar gi. 75 442 14 14, 75 442 14 14, ngeen jokkoo ak équipe bu Optique Vision Plus Sénégal ngir ay xibaar yu gën a leer ci safar bi nga xam ne ñu ngi koy organiser à leur manière foofee ca Masalikul Jinaan. Fàttali ne rendez-vous yi du loo xam ne da ngay woote ji rendez-vous, da ngay dem foofu sur place, fa la ngay jëlee rendez-vous. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ñoom borom gaamu vite fait bi, ñoom ci promotion lañ dëkk, mais nag ci màggal gi nee nañ ma dañuy gën a wane seen bopp. Dañuy gën a wane seen bopp biir Touba, mais également ci ay promotion ak ay arrivage yoo xam ne andi nañu ko ci gàmmu vite fait bi. Gamme la bu complète, saa su nekk ñuy fexe nu mu gën a yokkee li nit ñi di soxla, ñu koy boole ci gamme bi. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, frotté vite fait bi nit ñi coow ci réew mi, ñoo ko fi indi. Insecticide di pompe bi nga xam ne moo aay ci weñ, mbóot ak yoo, ñoo ko fi indi. Indi cuuraay bant boo xam ne moom boo ko taalee tàggoo nga ak ay yoo, mais également crème épilatoire, crème pâte dentifrice vite fait, savon king aloe vera anti acné, yëpp mi ngi ci gamme bi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, marché HLM la ñu nekk ci raay bi. Bu ngeen demee ti leen fekk leen fa. Gamme bi ñu indi muy vite fait, fu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko am. Bu ngeen soxlaa ay information yu gën a yaatu, da ngeen leen di woo ci 77 555 11 11, 77 806 15 19. Beneen partenaire boo xam ne ñi ngi ànd ak moom ci xalaas mooy déodorant Malaysia, anti transpirant, anti odeur, qualité italienne la, moo tax nit ñi taamu ko. Xet gu neex la lay bàyyil ba noppi yomb, disponible partout. Am na pour góor, am na pour jigéen, am na également pour xale. Malaysia séduction, Malaysia déo séduction, Malaysia eau de parfum, vrai senteur toute la journée, disponible partout ci marché yi. Jamonoy tàngaay bi, ñi nga xam ne moom la ñuy yore, moom la ñuy utiliser, xam nañu bu baax a baax li may wax. Ñi ci bëgg jënd di jaayaat wala ñi ci bëgg information ci déodorant Malaysia boobu noonu, Malaysia Fresh Care, dañuy woote ci 33 822 99 17, 33 822 99 17 wala 77 640 21 67, 77 640 21 67. Ñii nag ay champion la leen waa réew mi tuddee, mooy bijouterie La Rotonde. Bijouterie La Rotonde di waajal màggal gi, ànd ko ak waa réew mi ci ay arrivage bijoux yu bees tax, bijou en or 18 carats, bijou en or 21 carats, ngalam pur, or de qualité haut de gamme, ci ay tendance yu fashion, mais également arrivage bu bees tax ci promotion bu am doole. Loolu moo am ci bijouterie La Rotonde. Képp koo xamante ne ji bëgg nga or bu baax, or bu rafet, or bu jekk, da ngay dem ci rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, fa la bijouterie La Rotonde nekk. Bu ngeen fa demee, seen xol dina sedd. Wala ngeen woo leen ci 33 842 65 95, 77 348 96 96 wala 70 639 60 60. Di leen jaajëfal, bijouterie La Rotonde. Ñu jeexalee ak savon créole, saabu bu baax bi, savon fait à base de carotte, à base de miel, à base de citron, yëpp ci saabu bi. C'est un savon gommant également, baax lool ci yaramu doomu aadama, dalay sàmmal sa peau, di la ko toppatool. Bu fekkente ne da nga am peau grasse wala nga am ay acné wala nga am picc kanam, utiliser le savon créole, incha Allah di nga tàggoo ak moom. Savon de qualité la, unisexe la également, ni ko góor mën a sangoo noonu la ko jigéen mën a utiliser, noonu la ko xale mën a utiliser. Ku ci bëgg, da ngay woote ci 33 822 99 17, 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Dellu gërëmaat waa réew mi ci ni ñuy teewloo xalaas. Mais sant la bu baax a baax nag yow.
Gërëm la Ndiaye, l'homme fort, borom dëkk bi. Tey le premier safar. Après.
Waaw.
Damay premier safar tey bu soobee Yàlla.
Lu la neex defal.
Waaw, ñu dem rapidement.
Waaw.
Dañuy eggale suñu élément démb bi.
Moom la waa Sénégal di xaar. Mooy maire Gambien bi.
Mango.
Ak doomam jiñ tegoon dil.
Waaw.
Fàttali.
Nga xamante ne waa ji da koo woo rek ne ko dama mooy ñiy woote ne damaa juum woon ma sama papa ak yooyu noonu. Bi booy bu duggee ci loolu ba ñu fexe ba yóbbu ko sooma, jinne yi ne ci kaw garab gi di wax ak moom, ñu wan ko saako xaalis ba booy bi miir. Ñu ne ko léegi foog nga wut xaalis, mu dem wax yaayam, expliquer ko ne ko sama patron leen naa jënd benn oto. Teg dilam daal ba ñu wax ci wax oto bi ba femme bi dem leb xaalis banque. Booy bi dem yóbbu xaalis bi, ñu ne ko nag xaalis daa bëri, mënoo koo yóbbu yow kese, il faut sa yaay ñëw. Léegi yaay ji nag xam na ni dil la, mu topp ca dem pour ñu jàpp leen.
Ba police intervenir ci.
Dem na police expliquer leen, jiitu ca àll ba, borom jakarta war a indi booy bi, far yàlla affaire yi cóol, police jàpp borom jakarta bi, ñooñu woo waa ji, waa ji war a daw. Fa lañ tolloon.
Ne maire ba xaar ma.
Waaw.
Ay ca.
Ñu eggale.
Ja ay ca.
Ñu dem.
Ma topp ci gannaawam. Bi ma toppee ci gannaawam, mu dem ba ci taati garab bi rek, si mi mbubb mu soloon jàllaabe bi rek, këf saako bi bagage yi mu fa tegoon yëpp. Ma topp ci gannaawam, ndekete yeneen ñaari xale yu góor ndekete ñoo éegoon ci kaw garab bi. Ñooy jinne yiy wax te ñooy cëppaalu. Ma taxaw muy ñoom ñett, booy di ma xool nii di ma rey rek, ñu dugg ci biir àll bi. Ma ne dama leen di topp, ma topp ci seen gannaaw. Bi ne ma waaye yow soo toppee ci ñi bañ jam la paaka nag looy def? Ma wëññee léegi mënatumaa génne sama bopp ci àll bi. Ma topp mbedd mi sew moom di dem, topp mbedd mi sew moom di dem, topp mbedd mi sew moom di dem. Dama doxa doxa dox ba may fat, ma ñëw fële ci benn dëkk. Ba ma fële ci dëkk boobu noonu, bu fekk sonn naa, naaj baa ngi tàng jër. Waa dëkk bi di ma xool. Xale bu góor bi ma may ndox, ma ne ko ban yoon moo gën ci tali bi? Mu ne ma continuer nii nga jàdd, nga continuer nga laajte. Ma continuer yoon bi di dem. Ci laa dajee oto gaay yi, ñoom tam ñu ngi wër ci biir dëkk bi. Ñu ne ma waa yow fan nga demoon? Maa ne jakarta bi, borom jakarta bi moo ma duggoon na ci biir àll bi. Ma ne ko ñu toog di xaar seeni pour man ma ko ci laajee sama portable bi, ma jox leen ko. Sela ni wootee seeni mun ne na wax fan laa nekkee. Ñu ne ma ana waa ji? Ma ne leen dem na. Ma ne ko waa ji dafa dem, toog naa xaar naa leen ba sonn, gisuma leen. Ci la ma ne ki xoolal kii ndax xàmmee nga ko. Ma ne ko kii mooy borom jakarta bi ma jëloon dugal ma ci biir àll bi. Mu ne ma ne yow de kon ndax nañ la. Ma ne ko man kay kii def ma nax, ndaxte moom ñoom ñett la. Ma ne ko moom kenn laa gisoon. Ma ne ko waaye dafa ñëw mujjee ñoom ñett ci àll bi. Ma ne mu ne ma borom jakarta bi ne yàgg nañu wër ak moom, nangu ñoo woon yoon bi. Ma ne ko kii nag moo ma yóbbu ba ci waaja, ñu dugal ma ci oto bi, ñu ànd ñëw ci police si sooma. Waaye booy bi ñu laaj ko tey bi suba, mu ne moom daal xamul waa ji, moom taxi driver la, taxi la, taxi la, day taxi. Te avant police di ko jàpp dañ koo dàqee ba téye ko. Léegi ci laa wax ne police yi, ma ne leen ne yéen kii jël leen téléphone am bii ngeen contact numéro waa ji bi ma wooyee, ngeen xool na di ngeen ko di ngeen gis difin. Ma ne ko ñaar waa ji ñaari numéro la yore. Ma ne ko nag numéro bi mu ñu doon wooyee ni la numéro difin la, numéro Gambie la, tout la. Ma ne ko waaye numéro WhatsApp am bi numéro Sénégal la. Ñu jël numéro bi ñu def ko ci portable am bi, mu affiché Grand Aliou, te moom Mouhamed la ñu wax ne noonu la tudd. Waaye bi ñu jëlee numéro bi def ko ci rek, ñu gis mu ngi fa bind Grand Aliou. Xale bu góor bi mu ngi fa bind Grand Aliou. Waaye kii magam la. Booy bi na ñu def lu nekk, booy bi ne dee moom xamul waaj. Après dem ba boori ngoon ci la waa ji woot, ñu jël numéro bi woo waa ji. Biñ ko wooyee jox ko boy bi, ñu def ko speaker, mu wax ko ah bul wax ne xam nga ma de, soo waxee ne xam nga ma doo fa mus a jóge. Police bi ne ko ah yow da nga fa ne dégguma li nga wax. Mu ne ko waaye yow tam soo ko soo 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 génn si du fi mus a jóge. Mu nekk noonu, nekk noonu, nekk noonu ba après ci la ma police bi ne ma yéen mun ngeen a dem, boy bi mu ngi fi des. Ñun ci lañ paas ñu ñëw diggante Sooma ak fi ñu nekk, mu ngi mel ni nga jógee Gambie fii demaat Kaolack. Bi ñibbisee ñu nekk noonu ba mu yàgg, waa ji ne ma xale bi numéro yi xaalis yi mu daan envoyé waa ji, kayit yooyu yónnee leen ñu ko, ñu envoyé ko kayit yi, ñu dem. Après ñu bind def ko plainte ak yooyu noonu, yóbbu lii bi tribunal, ñuy dem tribunal. Waaye fi mu toll nii jamono yi may wax ak yow nii, tribunal mel nañ ko béel ba xale bi booy bi béel nañ ko ne dem reporté ka ñu. Waaye ba tey mënuñ ñoo wax ne booy bi wan na leen kër gi, mënuñ maa wax ne ñett ñii dinañ fay xaalis bi, waxuñ ma dara. Ñoom ñu ne ma ñii nii lañuy def, dañuy jógee ci àll yi Sénégal bi dugg si ci Gambie fii, nax nit ñi ba pare duggaat, ñoom duñ mën a dugg ci biir dëkk bi foofu, amuñ foofu noonu ray. Man na fi mu toll nii banque ba mu ngi ma em fu ma yàlla emut, maa ngi struggle guddee bëccëg. Fi mu toll nii fu nekk jooytu naa ko fa, mënuma am pexe. Fi mu toll nii man maa nekk ci problème, sonn naa ba ci kanam yàlla.
Dégg nga.
Léegi ana doom ji dans tout ça?
Ma nga fa.
Moom dugg na ci guuta, dugal na yaayam.
Waaw.
Bàyyi ko ki bor. Te mère bi risqué na ak dundam nag, risqué na vie am, bakkanam. Bi mu duggee ci àll bi.
Ci àll
parce que lu ne mënoon na ko caa fekk. Xam nga bu weesoo liñ ci mën a jàng mooy xaalis dañ koy liggéey.
Démb rek maa ngi koy wax.
Xaalis ay koppar boo ko bëggee am di ko lekk mu lew la.
Di rees.
Di rees. Sam xel di dal, danga koy job. Dama koy wàcceeg, dama koy yokk, yooyu yëpp taxaw. Loolu lañ ci mën a jànge. Beneen bi ci topp mooy, gis nga nit boo demee ba toll ci foo war a noppalee sa ndey di ko sonnal, yow doo mës a noppalu.
Dégg naa dëgg.
Boo demee fu toll foo xamante ne yow fi ne da ngaa war a noppal sa yaay, li nga am mu bareem Mu tuuti, yaa ngi ko ciy jàppale.
Mu tuuti.
Defatoo lool di ko teg ci problème yoo xam ne day dem police ak a ñëw, ànd ak yow di dugg ci àll bi, dem banque di leb, ñu koy taxaw. Munoo noppalu ci.
Doo gaaw noppalu de.
Non, munoo noppalu ci àdduna.
Doo gaaw noppalu.
Te gis nga nag paas. Yaay yi sonn nañu.
Wax ci kaw.
Yaay yi sonn nañu lool.
Yenn yaay yi.
Ah bon, boo Waaw, mooy ñi tax may wax mooy yaay yi mat yaay.
Du yaay yëpp de. Waaw.
Bon, ñu baal ma sax, xëy na ki mat yaay moom Yàllaa ko xam, mais yaay yi nga xam ne taxaw nañu taxawaayu yaay, sonn nañ torop ci njaboot gi.
Dëgg naa dëgg.
Ñu avancé comme waxtu wi fii la toll.
Léegi Mohamed, ki ngay waaj dégg nii moom mooy papaay Maam Faama Koundoul.
Xale bu jigéen bi jox naan dafa réeroon.
Ak ëmbam.
Waaw, te bañ koy gis, gisuñu doom ji, gisuñu ëmb bi.
Très bien.
Papam ci boppam.
Ba démb ci 19 heures, papa ji mi ngi taxaw ci benn point, nee na doomam dafa ëmb. Ba démb ci 19 heures, papa ji nee na lii nit yi di wax yëpp du dëgg.
Papa ji ko jur.
Papa ji ko jur.
Nee na doomam Mama Koundoul Dafa ëmb.
dafa ëmb. Te li mu te maanaam dañ koo kidnappé woon. Ba démb ci 19 heures laa la wax.
Loolu la papa ji doon wax.
Loolu la papa ji wax. Dañ koy déglu ba pare, après ñu ñëw leeral.
Je me présente comme le père de Mame Fama Koundoul. Je suis son père. Sa mère s'appelle Naël Sow.
Dañoo xëy barki démb rek ñu ne kii ñuy wax Maam Fama Koundoul dafa disparaître, dañ koo kidnappé.
En tant que sa famille, on l'a su très tard. On l'a su vers les coups de 15h30 côté yooyu. Man fekk man dama génnoon. Mu ñëwee la ma sama soxna wax ne ah, sa sœur de woote na fi ne mami ba mu génnee këram ba léegi daal ñibbisee ko. Ma ne ko loolu naka la mën a demee, nit ku nekk si weeram di doxantu yi. Normalement boo toogee 2 heures temps sax, normalement war nga seet fan la nekk. Ma ne ko moom baax na, léegi nañu toog noppalu ba kii ba napp bu 6 heures ñu jubal kër ga xool ba xam qu'est-ce qui se passe. Léegi ma ne ma femme laa, yow demal kër ga, man ma toog fi ak xale yi ba demain matin, comme ça ma am lu may régler fii. Demain matin naa ñëw. Ça s'est passé comme ça. Ma commencé def des investigations sincèrement avec l'apport de la police et de la gendarmerie envers mes frères yi nga xam ne sont des généraux dans l'armée de la gendarmerie. Ñoo doon topp loolu, moo doon topp loolu ba Yàlla def ñu am ci des sources claires, dama ne retrouvé nañ ko le surlendemain.
Ci yan condition lañ ko retrouvé? Maanaam bi ñu koy gis, nan lañ ko gisee?
Non, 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 xamuñu ko parce que déjà man dama kii rek, benn femme moo téléphoné sama soxna ne ko fekk su paree boobu dafa doon taw, ñëw fekk mu toog si benn pied moom rek, mu fekk ko fa, moo elle était en pleurs, xam naa mu fekk ko, mu laaj ko moom tamit elle était un peu aveuglée parce que xamul fu mu nekk, parce que zone boobu mu fa ñëw, xamul sax zone boobu ñu naan xaw ma zone Castor la xaw man xamoon sax foofu la. Après laa gis si journaux yi rek ñu naan côté Castor la, mais man je n'ai même pas demandé fan lañ ko retrouvé wala la. Elle s'est dit daal moom xamul fii, dafa jóg daal sëmmee ko rek ñu teg ko fii. Ça peut être jaare yoo xam ne dañ ko jël ba noppi, peut-être que dañ ko endormir teg ko foofu, comme li war a des choses yoo xam ne dañ koy def nit ba loo ko defee da ngay réer. Am par ngay nekk da ngay gëlëm. Bon, xam naa ñu teg ko foofu. Femme boobu moo woo sama soxna, moom moo joxe numéro yaayam. Après mu woo ma ne ma moo am na ku ko woo ne daal ñu ngi gis benn xale bu toog fii, wax sa tur, sonn di jooy fii, moo xamuñ na lan la. Noonu lañ ko retrouvé foofu.
Li nga xamante ne moom moo ci information ci boobu ba tey, mooy dañu ne biñ koy jël di ko yóbbu dafa àndoon ak ëmb.
Non, je dis que c'est vrai parce que man à 8 mois ba muy am 8 mois, elle était chez moi à Rufisque. La preuve en est que boo leen bëggoon am ay information lu leer, boo leen ñëwoon Tëngéej Babou Salam, ngeen laaj secteur boobu yëpp, dina la wax son état de grossesse. Bon, nit koo xam ne ay génn bëriwul woon, sincèrement elle ne sort pas. Ça moom je le confirme et je le reconfirme. Man dama ko dégg ci ndox si di may wax, man dama ko wax sax, man j'étais surpris. Même suñu parents yi dégg saa ñoom ñëpp tale daal surpris ba ñoom ñëpp dañoo mer ba nga xam ne mais dañuy dugg ci réseaux sociaux yi contredire waa L'Obs li ñu wax. Nit mënul ëmb ba toll yenn état yi ñu naan complot daf see nekk, mais loolu dafa ñaaw. Qu'on soit sérieux. Elle a une fille, elle a une fille, sa fille est là. Xam nga, parce que man je connais quiconque là ku nekk fii, maa leen gën a xam sama doom que keneen. Une même famille naka la mën a amee di dans une même famille?
Yéen a ngi continuer recherche yi par rapport ak xale bi, doom ji.
Waaw, mais loolu waa DIC ñoo koy def quoi.
Ne hôpital bi ñu doon suivre bi mu wanee lool, xamu leen ko wala ban médecin moo ko doon suivre?
Médecin, il est très connu de le médecin là. Voilà, te retraité moo ko doon suivre ba mu nekk à terme. Foofu doon leen fa demoon. Di ngeen seen renseignement qui sont là-bas, ngeen war a xam ne y a pas de deal, y a rien.
Mohamed, lii la papa yi Maam Fama Koundoul wax. Waaw, léegi nag comme ñun ci suñu liggéey ak li nga xam ne moom ngeen ñu sant ñu koy def mooy ñu gëstu. Am na ci wax ji loo xam te ne lu jar a bàyyi xel la. Paa bi moom moo ko wax. Mu ne bi mu ëmbee ba dem ba 8 mois, këram la nekkoon moom. Donc Kër papa ji.
Kër papa ji.
Donc c'est ce qui explique ñaan ndax jëkkër ji waroon na ko bàyyi xel ak yooyu. Donc déjà benn point mi ngi noonu. Benn bi ci des mooy Maam Faama musul ëmb. Lii mu tegg nii ci ay wax yoo xam ne lu leer la, mooy ni moom Maam Faama dafa xamante ak benn waay bu ñuy wax Amadou Wele bu dëkk si bi xotaan. Nee na ñi nga xamante ci bus Tata, ñu échangé ay numéro ñoom ñaar. Bi ñu échangé numéro di waxtaan, ci la ko Maam Faama expliqué deal bi mu bëgg a def. Fekk na tout le temps mi ngi doon simuler ëmb, di def ay morceau, di takk genn. Bi nga ko waxee Amadou Wele, expliqué ko li mu bëgg a def, Amadou Wele moom moo waroon taxawaayu ki nga xam ne moom mooy kidnappeur bi. Léegi il faut ñu gis koo xamante ne après moom moo koy for. Ci la Amadou Wele contacté ku ñuy wax Umu Ndaw. Umu Ndaw ñu naan meilleur ami Maam Faama la, xamante wuñu. Umu Ndaw ak Amadou Wele ñoo xamante, parce que Umu Ndaw jigéenu guddi la.
Waaw, loolu yëgoon naa ko, day jaay boppam.
Voilà, ci contexte yooyu la ko Amadou Wele xamee sax nag. Léegi nag Maam Faama jox 30 000 Amadou Wele mii. Amadou jël 15 000 jox Umu Ndaw 15 000. Da nga wax ji. Amadou moo jënd benn puce bu bees def ci téléphone am, woo jëkkëru Maam Faama ni ko man maa kidnappé sa jabar te bu doom juróo dama koy rey. Ba pare génnee puce bi dama sànni.
Téye téléphone bi.
Téye téléphone bi.
Yëfu dof yaa ngi.
À préciser, voilà. Jëkkër ji boobu nekkul Sénégal, ñu def plainte par procuration gendarmerie bu nekk Kër Massar. Brigade recherche bi ñu defee plainte bi, joxe numéro bi, woo jëkkër ji. Waa ji bi mu duggalaatee puce am, te lañ ko localiser, dem ñu ko ciix jàpp.
Te fekk boobu deal bi sax.
Kalaat jógagul. 2 jours avant jàpp nañ ki ñuy wax Amadou Wele. Léegi nag Maam Faama bi mu génnee kër Umu Ndaw la jubali Castor, nekk fa ba ñu def publication yi. Umu Ndaw jël affaire bi wan ko Maam Faama ni ko ñu ngi lay wër, mun leen bàyyi leen, mun ko bàyyi leen foofu. Fekk na aussi tamit dem nañu def plainte police, waaye xanaa Nimzaat ñooñu tamit nekk sur le coup ba localiser Umu Ndaw, téléphone am fa mu ne, ñu dem jëli leen ñoom ñaar. Boobu gendarmerie jàpp na Amadou Wele, police jëli ji na Umu Ndaw ak Maam Faama. Leneen li jar a préciser aussi mu leer mooy ñoom dañoo wax ni Maam Faama docteur Diaw moo ko doon suivre.
Waaw.
Docteur Diaw suivre ko, xamu ko.
Ku la ko wax?
Man maa woo docteur Diaw démb. Suivre ko, xamu ko, yëgu ko, yëgul sax histoire bi ñuy wax ni. Lu gën a garaaw loolu. Dégg nga wax ji?
Ah boy, baax na.
Mais Ndiaye, bàyyi.
Boy, baax na.
Ndiaye, bàyyi ma daaneel Ndiaye.
Boy, baax na.
Dañoo bëgg mu leer.
Waa déet, leer na nañ. Leer na nañ.
Am na leen lu des.
Billaay leer na.
Am na leen lu des.
Waaw.
Mooy dañuy wax naan ay sëy bi ñàkk am doom. Maam Faama am na doom bu jigéen mi amee wu ko ci sëy bi. Am na doom bu jigéen.
Su ma la toppee nga rey Maam Faama, baax na.
Mais dëgg dëgg dëgg.
Gis nga paas. Damay sant Yàlla ba ma xawee màgg tuuti. Histoire bi amul lu ma ci déggul démb.
Waaw.
Numéro bu nekk woo na ma. Wax ju ñaaw ju ne wax nañ ko. Ngay woote ma décroché, nga wax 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 ba pare.
Nga coupé.
Ma coupé.
Waaw.
Du ma leen topp.
Nii
parce que ñoom bu ñu demee ba xamatuñ ne man li may wax ci revue de presse journaux yoo ko bind. Ça veut dire que du maa fi nekk di leen leeral.
Da ngay jotal rek yow.
Te ñoom problème bi mooy ñoom liñ may jiiñ muy wax lu amul. Mais ñoom ñoo fet.
Jërëjëf Ndiaye. 77 150 17 17 ba leen ñu ñëwaat ci xibaar yu wér te wóor.
Baltine ak jàmm. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bi di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, bijouterie La Rotonde, savon bu baax bi te efficace di savon créole ak Malaysia Fresh Care anti transpirant anti odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaas.